Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk internet table ànd ak nuyu naa leen, di leen siyaar, di leen jaajëfal, leen docteur du kontaan si yéen, du nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci biir mi kasalika ci bitim réew, rawatina xarit yi ak soppeek am jàmm yi. Di wax ne da nga bees ci seen bi, bul xaar critiquer ci côté boobu ngeen di seen vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan. Boo leen pare nag, bu leen fàtte aimer vidéo bi, c'est très important. Mbokk yi, di leen jël vidéo yi di ko partager, di aimer bu baax a baax, di commentaire, ndaxte loolu lañ yittewoo si yéen ngeen di ko def. Kon suñ sañoon tamit ngeen daal di mën ñoo jàppale bu baax a baax ngir liggéey bi gën a jëm ca kaw ca kanam. Bon mbokk yi, tey damay daal di ñëw waxtaan ak yéen ci benn côté bu ndaw boo xam ne dama noonu dama ci wax sax, mais dinaa ci wax ngir rek ñu gën a mën a bàyyi xel, xam ne nit ku nekk war nga foo mën di toll nga mën di daal di fagaru, ndax fagaru moo gën faju. Di wax ne comme ni ma ko waxoon leen sànq, ma bamtuwaat ko, ngeen di aimé. Su fekkee ne mën xam ngeen ni ñuy aimé, ok bi fare ci côté bi ngeen di laal. Su fekkee tamit abonné ngeen laal leen abonnement bi, fi ñu bind abonnement rouge bi ngeen laal ko. Bu ko defee nag ngeen dal gën a mën a jàpp ci combat bi ngir liggéey bi gën a mën a defale ko bu baax a baax, ngir rek ñu li ñuy xeex, li ñuy yóot ñu mën cee jot. Li ñuy xeex mooy ñu fexe ba ngeen faju te doo leen ñàkk xaalis bu bari, ngeen faju te doo leen ñàkk xaalis bu bari. Ñun loolu moo ñu tax a jóg. Bokk na ci li ñu tax a jóg mooy su ngeen fajoo ba noppi ngeen fagaru ba la ngeen fa leen la ngeen doon faj mu bañ leen daraat. Xam nga jamono ji léegi dañuy faju rek wér daan ne ah ñun de pare nañ, amul problème, léegi c'est normal, ni ngi doxee ñu neex. Bu ko defee nag gis nga nit ki dafa war a mën a fagaru ci boppam bu baax a baax a baax a baax. Ay cër du fo, surtout nag lu jëm ci wàllu awra du fo, du lu ñu jaay ca marché ba, soo ko jeexalee dem ca marché ba jëndaat ko ñëw teewaat ko, déedéet. Kon loolu il faut que ñu bàyyi ko xel. Tey damay ñëw ci wàllu massage bi. Massage bi yéen ñi mu koy laaj bari na. Massage bi mi ngi fi, instant bi dafa jeexoon, mais gëm naa ne dana am le 21. Kon yéen ñi ko yittewoo, il faut que da ngeen may da ngeen di télécommande ñu bind leen le 21. La ma leen ca waxoon nag, tey jii laa leen ko gën a wax. Massage yokk awra bi, soo ko dee diw sa awra dana normal, c'est normal, day am jëmm, day jot aussi. Mais jot ga muy jot bu doon lu toll na tarfakaay ne la moom te mu xas ba yokk ko ci moom, bu la Yàlla dimbalee mën na bañ a dañ. Mais li nga xam ne mooy di jaay bi moom, su po bi jeexee moom naturel moom la fekk woon noonu la koy bàyyiwaatee. Ku bëgg bisimilah, ku bëggul téye sa alal. Man duma lekk xaalis kenn, soxlawuma xaalis kenn. Kon loolu ngeen bàyyi xel. Ba ca topp tey damay daal di ñëw waxtaan ak yéen ci wàllu masturbation. Bari na ay doomu aadama yoo xam ne dañ lay contacter, nga wax la ñu ne dañ doon masturbation ba am problème mu kàttan. Heureusement, surtout nag célibataire yi, ñu ëpp ci ñu muy daal célibataire yi, te dañ koy tàmm sax dem ba am soxna, téewul tamit ñuy masturbé, dañuy masturbation. Ci ki gàttal masturbation, ma wax leen lan mooy masturbation. Muy da ngay toog benn moment sa xel nekk ci jigéen, nga toog doo mën a dem ci jigéen ñi di mooy nga wëlbati ko làqatu fenn. Soo làqatoo fenn nekk sa awra di ci def saabu, di ko yëngal ba daanu. Ñu ne góor mën na daanu sans mu seq ak jigéen dara. Xoolal boobu kaa. Gis nga masturbation, sa siditi awra, waxuma yi muy yàq, mais sa siditi naq bi da ngay dem ba yow bànneex bi nga xam ne moom nga war a yëg si booy sëy ak sa soxna dootoo ko yëgati. Bànneex bi nga xam ne booy moom nga yëg carrément dootoo ko yëgati. Da ngay dem ba sa saxi màndi yu nii day dee, day dee. Xam nga ma leeral leen tuuti màndiwu. Xam nga nit ñi xamuñ ma defa ne màndiwu ndox la moo xam da nga koy naan rek, comme ndox mi ngay naan rek ba màndi rek mu fees sa biir, nga yor màndi bu bari. Déedéet. Ci ni ma la ko mën a misaalee ba nga mën koo gën a xam, gis nga oto boo koy taal, gis nga lim comportement, lim jaxase ci ensemble, nga xam ne mooy tax mu boo accéléré nga gis ne accélérateur bi, boo accéléré da nga gis dafay am ni ñu ko ci waxati, man dama ko mënta jàpp, radiateur bi ci suuf Gis nga po lii boobu muy génne, saxaar si muy génne, dafa am loo xam si ni composant la ci biir boo xam ne tubaab bi da koo def, nga xam ne leen lu nekk ak liggéeyam bi mu def ci biir oto bi. Léegi loolu nag mooy def ba ñaare soo taalee mu ne mu boo coqee mu yëngu. Su yëngoo nag, soo accéléré, nga gis mu jaar si radiateur bu génn, génnaat, daal di accéléré bu baax ta dem. Loolu mooy man yu góor. Fu mu doon ni li nga xam ne mooy nekk sa yur gi di liggéey ak li nekk sa ndigg li di liggéey di li non suñu borom xam naa ni mu ko bindee defaree, mënu ma leen ko expliquer bu baax ba ngeen gën a mën a comprendre. Tey mën naa ne la ay mot ay ensemble la boo xam ne tey mi ngi ma ne nga def fee, def kale 10 fii, def kale 11 fii, def kale 12 si naq bi, def kale 6 ci kaw, def kale 7 ci kaw. Nga xam ne fenn fu nekk dafa am kale, mais kale bu nekk dafa am tuyau. Léegi tuyau bu nekk dafa am foo xam ne dafa am lu fa war a wala lu mu war a liggéey si sa kaw, si sa jëmm, nga xam ne moo waral mooy liggéey man yu boobu. Nga xam ne loolu bu ñëwee day pousse ndox mi ci bunt bi rek. Bu ko defee nag man bi génn. Léegi nag loolu mooy waral loolu leen lu nekk la war a liggéey si sa yaram fam placé wu. Bu man wi dee génn, loolu leen nekk da ngay yëg la da ngay yëg fam placé wu. Léegi yëg ko nga yëg fam placé wu moo tax man buy ñëw day génn, nga koy sentir. Maanaam buy génn da nga koy sentir, nga sa yaram yépp koy sentir, fépp koy sentir, li nga sentir plaisir carrément. Léegi boo dee masturbation, loolu da ko yàq, day yàqu carrément. Te dañuy wax ne màndiwu du jeex, borom mooy dem a dem ba dutu am kàttan bu mu koy génne. Kon mbokk yi, di leen mooy du bàyyi xel bu baax a baax di masturbation, ndax masturbation lim la mën a jural ci ay jafe-jafe kii boo xamoon lu mu doon ak sa avenir ëllëg, ndax da ngay dem ba toll benn moment dootoo sax mën a sëy, da la jural éjaculation précoce, ngay gaaw a daanu. Mu léegi nag bu demee ba jural la éjaculation précoce bi nag, léegi nga bëgg koo faj, nga bëgg koo faj ci 2 fan, nga xam ne topp na la un an wala 2 ans, maa ngi jégalu, 2 années, nga daal di nga bëgg ne da nga ko bëgg a faj ci benn une semaine. Loolu mënul nekk. Képp koo xam si nee na la mën na la faj ci jàngoro ji la topp un an wala 3 ans, gëmal ne day lekk sa xaalis mais du la faj, waxul dëgg. Kon loolu yéen il faut que ngeen bàyyi ko xel, ngeen bàyyi xel ne tamit masturbation bi baaxul. Benn, yaram dootu am vitamine, yaram dafa war di am vitamine carrément. Ñaar mooy dootoo yàgg si jigéen. Ñett, sa awra dootul baax. Ñeent, muy li nga xam ne mooy sa avenir u ëllëg day daal di yàqu. Heure fa nga war a mën a gën a yëgee bànneex, war faa mën a egg, mu war di sëy normal, foofa la lay xaar. Bis boobu eggee nga am indi la problème. Moo xam soit nga takk soxna ba noppi ba dem ba bëgg takk ñaareel, dootu ko man, nga xam ne dootu wóolat sa bopp. Soit takk goo benn, nga takk benn, nga nekk célibataire, dem ba war a takk sa aawo, mu arrêté la foofu. Kon loolu tamit il faut que ngeen bàyyi ko xel. Masturbation bi nekk na, masturbation bi yaatu na jamono ji, góor ñëpp a ngi koy def, te def li muy yàq moo ëpp li muy defar, li muy yàq moo ëpp li muy defar. Kon wallaahi seen avenir ëllëg, am ñoo xam ne duñ ko tay, man ñi ko tëyul comprendre naa leen. Am na ñoo xam ne rab moo leen koy def, am na ñoo xam ne rab du leen ko def. Maanaam li leen koy def mooy seen sago dañ koy tàmm, nga def xam da nga koy tàmm, tàmm ko, tàmm ko sa da nga koy def. Am ñoo xam ne dañ koy def ba noppi toog réccu. Masturbation moom, ki ka rab di def loo ak ki nga xam ne moo koy def loo bopp mu ñëpp ci xale. Booy pare sooy su mànniw bi génn nga di ko rëcc, ay 5 minutes rek la, 5 minutes ngay li nga yëg, toog rëccuwaat ko. Kon mbokk yi, loolu tamit ngeen bàyyi ko xel baax a baax a baax, di wax ne rek ngeen wéy di continuer di abonné ci chaîne bi, ngeen wéy xam ne lépp loo xam ne taxaw nañ fa pour jàppale leen, dañ ca taxaw incha Allah jàppale leen, ngeen am ngeen mën a wér te du ngeen am benn jafe-jafe. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon vidéo bi, di wax ne rek ngeen wéy di abonné bu baax a baax ci chaîne bi. Bu ko defee nag ngeen daal di mën di partager, ngeen di aimé vidéo bi, di déglu vidéo yi ba mu jeex tàkk, ndax vidéo yi gudd na mais njariñ moo ci nekk. Du leen ci wax dara loo xam si ne nekkul dëgg la. Massage bi ne képp ku commande dañ la bind, waaye bala ñu la ko jox naa la defal consultation. Bu la defalee consultation, su fekkee ne am na yu war a ànd, dañ la koy boole. Bu mënul ànd yooyu, dañu téye massage, parce que ñu dañuy bëgg ngay gis résultat.
Résultat moo ñu soxal, mais du leneen. Jërë ngeen jëf, bu beneen yoon.